Xam ci Père Diaw, di ko nuyu bu baax a baax, ak Pape Mama Fall bi nga xam ne mooy président école de lutte Guédiawaye bu Balla Gaye, di wax ni sax mooy président écurie yëpp ak président écurie Waalo, gis nañu teew na fi. Di nuyu nag champion yi fi nekk yëpp, ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2 ak Lac de Guiers ak Aline Sey ak Sa Thiès ak Ndiaga Doole ak Guy gi. Ci jeune lutteurs yi fi nekk nag, tur bi dañ koy jël di ko dox ci Gàkku 2, xam ne moom moo leen jiite ñoom ñëpp, di teg nuyoo bi ci moom ak entraîneur yi fi nekk yëpp ak ménager yi ak charge Guédiawaye yëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag presse bi fi dajaloo yëpp tey. Ku ne xam na ni man 10 heures daanaka fekk na ma ci bunt bi. Ku nekk bi ngay dugg, gis naa ni nga duggee ak coono bi ngeen ñëwee. Kon du ñu def loolu di leen sant, di leen gërëm, di leen wax ni kontaan nañ seen teewaay bu baax a baax. Mbir mi gàtt na, xat na, mais biñ leen woowee, ku ci nekk bàyyi nga sa yitte, ñëw def ko sa mbiru bopp. Kon nag ngalla liñ fiy waxtaanee na nekk suñu njariñ ñun ñëpp. Comme ni ko grand Diaw waxee rek, ñun ñëwuñu fi pour détail, ñëwuñu fi pour polémique, ñëwuñu fi pour problème personnel. Problème réew mi moo ñu fi indi, te réew mi dafa soxal ñëpp, muy journaliste bi, di mbëru làmb bi, di commerçant bi, di promoteur bi, di opérateur économique bi, di politicien bi. Kon nag nañu déglu kàddu yi, ñu rafetal ko. Am na benn incident bu amoon démb, li Boy Niang doon wax, bu ñu wax benn wax ñu jël ko personnalisé ko ci benn doomu aadama, wala ñu miniature ne diw muy wax ak diw. Fii luy defar rek moo ñu fi indi, dara luy yàq indi wuñu fi. Ay jeunes lañu, ay Sénégalais lañu, am ay mag yu ñu rax. Kon nañ ñaan Yàlla ñu wax fi ci jàmm, jóge fi ci jàmm. Géejawaay nag, ku ne xam ne ay situation yi mu nekk, mais loolu indiwuñ fi tey. Loolu fóotum biir néeg la. Ñun kilifa yi ñu ngi ciy waxtaan ak sunu mag ñi. Suñ ci tolloo dinañ leen woowaat, ñu ñëwaat ci beneen jotaay. Mais jotaay bii nag, jotaay li xew fan ni yëpp la, mooy li nga xam ne moom la gouvernement bi bëgg, moom la njiiti réew mi bëgg, moom la gouverneur bëgg, muy wàllu agression yi ak wàllum simol bi ak saccage yi ñuy def ci yenn yi su làmb xewee. Te ni ma koy waxee à chaque fois rek, làmb mbër moo ciy gagné à 90%. Ba tax na ñoom xam nañ loolu. Démb bi ma leen wooyee ñoom ñëpp, ku ci nekk da nga ni ma lu ma jàpp dinaa ko bàyyi. Am na ñu ne xam sax duñu tukki, newuñu fi. Tey Jackson, ku ne xam na ni nekku fi, waa écurie teew nañ fi. Biñ ko jotee dañu dafa voyage, mais dina yebal waa écurie ñu ñëw. Kon loolu tam ñu ngi ko ciy remercier bu baax a baax ci absence bi mu def. Ba tax na biñ ko xamee, ñoom ñëpp teew nañ, ñëw, ñu war a waxtaanee ci jàmm ak dal. Parce que ku ne xam na ni Balla Gaye bëri na ba toll fii mu toll, mosoo dégg benn détail bu am ci ay wàllu làmbam. Gouverneur musul convoqué kenn, musul def kenn dara. Lac de Guiers tamit kazalika, Sa Thiès it kazalika, ba ci Alioune Seye 2, ba ci bërki démb Ndiaga Doole. Kon si yii phénomène la boo xam ne dafa xew, te su xewee nag autorité yi dañ ci am kàddu. Autorité bu ñu koy wax mooy ko am baat, am gëdd. Loolu moo tax ñu dajale leen fii. Dañ fi wax ñiy jël kàddu. Am na ñoo xam ne nag seen kàddu dañ koy boot ci kàddu Gàkku 2. Tey champion yi fi nekk ñoom ñëpp dina leen jox kàddu, ak ku ci mel ni Père Diaw ak Pape Mama ak yenn dirigeants yi, ñu jox leen kàddu. Ku nekk sànni ci kàddu, ñu gàttal rek te xam ne dañ nekk ci àjjuma, te liñ fiy wax ñu retaale ko ba àdduna yëpp jot ko, xam ne ñun ñu ngi sukk di tuub, di raam, di jégalu, di ànd ak ginnaaw état bi. Li ñu bëgg, lu ñu digal rek ñu def ko. Ay ndaw lañu, ay jeunes lañu, fu ñu xool fa la ñu xool, lu ñu wax la cool ci loolu la ñu wax. Bëgguñu benn violence am ci réew mi. Làmb ni ñu koy defee dafa xaw a violent, muy dóoranteeg simeeku, mais amul benn violence bu ci am. Ngal la ñun nañu wàcce suñu bopp, ànd ak ñoom ci lu ñu bëgg, déglu leen, sensibiliser xale yi, parce que ay jeunes ñoo koy seetaan, ay jeunes ñoo koy def. Ñu bañ a def benn acte de violence boo xam ni ëllëg dinañu mën a yàqal suñu liggéey wala mu ñu gàllankoor. Ma loolu daal laa doon sànni, di bàyyeeg Pam Mama kaddu gi. Après su paree mu jox grand Diaw, su paree mu jox kilifa yi ñu wax.
Jërëjëf. Léegi nag kon président la ñuy jox kàddu gi.
Non, non, ne ñëw toog nii.
Waaw, père.
Léegi kon grand Diaw la ñuy jox kàddu gi, ndax mooy suñu mag, jàpp naa ni ci jataay bi, rawatina fii ci Géejawaay. Kon na ñëpp teewlu rek, ñu jox ko kàddu.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla. Ñu ngi Sant Yàlla, di julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Maa ngi ñaanal Maodo suma sëriñ, di ñaanal ñi fi nekk yépp. Du ma nekk di lim lim bu bare, mais bëggoon naa benn caméra dem ci gannaaw filmer presse bi, état bi xam ni ñii ñëpp ci làmb la ñuy yëngatu. Làmb lu bare doole la. Du ma nekk naan Balla Gaye, Lac de Guiers, nekkuma ci boobu détail. Détail bi ma nekk mooy maa ngi ñaanal ñi fi nekk ñëpp, mbëru Géejawaay yi, maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp. Mais li ma yéem te sedd suma xol muy suma rakk ji Baye Ndiaye. Nun Géejawaay dëkk bu mag la ñu dëkk. Dëkk bi coow li li muy bare bare, Sëñ Fallou moo ñaanoon ci Géejawaay, mu ni Géejawaay way dàng. Kenn ku nekk bëgg na dëkk Géejawaay. Ñuy remercier suñu champion yi, teral nañ ñu teraanga bu nekk ci wàllu làmb. Làmb lu bare doole la. Soo gisee sànq bi ma jëlee kàddu, ma ni na ñépp dégloo li Baye Ndiaye wax, mënuma ci teg dara lu dul wax ji rafet na, te bu ma bëggee wax lu ëpp li Baye Ndiaye wax, mën naa juum. Kon Baye, ñu ngi lay ñaanal, di wax ni ñun waa Géejawaay lii, bu nu Yàlla dimbalee ba li ngay ñaan, ñun ñi toog ñëpp ñu di ko ñaan, ñuy ñaan chaque 3 mois wala 4 mois, Baye Ndiaye, ñu programmé ñëw fii ci mairie bii nga xam ni ñun ñoo ko moom. Ñun waa Géejawaay, ñun ñoo moom mairie bi. Ay nit bu ñu bokkee nekk ci benn liggéey, dañuy faral di daje di waxtaan. Mais Géejawaay gàcce ngaalaam, mbëru Géejawaay yi gàcce ngaalaam, dirigeant Géejawaay yi gàcce ngaalaam. Pa Mama Fall, sa taxawaay rafet na. Père Balla bu dellu si woon doo rus. Kon ci gàttal, ñu ngi lay ñaanal, di wax ni bàyyi làmb du ay caaxaan, te ñii yàquñu làmb, mbër yi yàquñu làmb, ñiy dagg billet yàquñu làmb. Mais ñi nga xam ne bu làmb amee ñu bàyyi leen ñu toog dehors de stade bi, bu làmb jeexee ñuy jog di dal ci kaw nit ñi, ñooñu ñoo bëgg a yàq làmb. Mais làmb ñun duñ koy dund dund goo xam ni Yàlla rek moo ko xam. Ma bëgg joxe benn programme, jox ko promoteurs yi ñu xalaat loolu ak gouverneur bi nga xam ni démb bu mu wootee wane na yar, wane teggin, wane ni doomu banlieue la, wane ni amuñu lu ëpp làmb. Ndax équipe nationale Sénégal bi mu demee football yi ba ñëw ba match jeex, amatuñu lu dul làmb. Stress bi dafa bare, ndaw yi ci la ñuy yëngatu. Kon làmb leneen la. Boo gisee tey ñoom Balla Gaye ak ñoom Lac de Guiers, ñoom ñëpp ñu ñëw toog, nit bu la bëggee yàqal sa teraanga, Serigne Babacar Sy ni lu mu jaral saay-saay bi pour mu yàqal la sa teraanga, na la jaral lu ëpp loolu pour loolu dem. Kon maa ngi wax ni bëgg naa jox ñi nga xam ne ñu ngonk làmb, muy Bira Sène ba ca ministère des Sports. Man dama bëggoon ñu recruter au niveau du Guédiawaye 10 personnes wala 20, recruter ko Pikine, recruter ko ci bépp écurie, ñu wutal leen ay gilet. Bu combat amee ñu am lu ñu leen dig, ñu ànd ak xale yi, mbër ma fa mu jóge ba ba muy ñëw ba ba ñuy dellu. Mais police li mu mën ma ngi koy def, mais police mënul personne bu ne mu nekk ci sa gannaaw. Kon lamb ji, il faut promoteurs yi wut ay programme, wut ay gilet. Bu lamb amee, mbër mu ne lu ma 60 nit topp la, ñu indi la, booy ñibbi ñu delloo la. Et puis fii xale yi ñu ngi daw, bu ñu leen mayee ñu daw rek ñu simol. Xale yi nañu dox ba dellu fa ñu war a dellu. Entre Guédiawaye ak Parcelles ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Bu du konteeg Modou Lo ak Balla Gaye, Balla Gaye du étage, Modou Lo du étage. Bu du konteeg Sa Thiès ak beneen mbër, kenn du tabax, kenn du jënd oto. Kon mbër yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li ñuy ñaan xale yi nga xam ne ñoo koy def, kenn ku ci ne waajur yi sa biir kër, boo fa amee ñaari doom wala ñett, bu ñu añee ba regg naan seen ndox, na nga toog jàkkaarloog ñoom, xamal leen réew mi ñun ñoo ko bokk. Na xale yi am yar, am ay teggin. Su ko defee làmb mën a dem ci kanam. Làmb du lu ñuy tëj, du lu état bëgg, du ministère des Sports li mu bëgg, du lu kenn bëgg, du lu làmb am jàmm. Mais nun ñii ñëpp, kenn ku nekk boo delloo sa kër, na nga woo sa njaboot, yedd leen pour ñu xam ni réew mi réewum jàmm la. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ni Baye Ndiaye, gàcce ngaalaam. Li tax ma naan la gàcce ngaalaama, heure boo tëggee combat, jël juróomi doomu Géejawaay dugal leen ci, bëgg nga Géejawaay am dara. Mais nag en matière de sport, Kuy wuti di am, yaay wuti ñàkk. Kon li fi xew, ñu ngi ciy sant Yàlla, di ñaan Yàlla, Yàlla jëlee ñu ci situation bi, ñu mën a dem ci kanam. Jërëjëf.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Voilà, jërëjëf Diaw Fara Der. Yow sunu mag nga, sunu xarit nga.
Li war a wax ci kaw fii, kuy wax fii lay toog quoi, loolu la ko bàyyi programme.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant sa kàddu yu rafet li nga def yëpp, kilifteef la. Waaye nag ñu bëggoon rek, comme ni ko Alioune Seye 2 waxee léegi, maanaam képp koo xamante ni yaa ngi wax, wax ci mën naa am impact gàtt ba pare am solo lool. Léegi dañuy déglu président, jox ko kàddu gi, ndax jumaa ji la ñuy jëkkanteel. Bismillah.
Salaamaaleykum mbooloo bi, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Man moom sama wax moom du gàtt. Di wax ni man moom mun naa wax sax, man état laa représenté parce que état laay liggéey. Di wax rek ne xale yi nañ góorgóorlu, xoolaat lu ñu def bu baax, di ñaan sama.